Asalaamaaleykum mbokk yi, taw yi jot naa bëri lool démb ci àllarba bi. Daanaka jot na taw ci gox yi réew mi yëpp, rawatina nag boori Ndakaaru li ko wër, jàpp tamit Petite Côte bi ba boori Casamance. Foofee ca Casamance nag foofu la taw yi jéggi dayo, lu ci mel ni boori Cap Skirring jàpp Jembereng ak Joge am nañ fa lu ëpp 100 millimètre. Cap Skirring ci boppam jot nañ fa am 100 millimètre ak lu teg ak 60 millimètre. Bu ñu xoolee boori Ndakaaru tamit foofee taw bi jot na faa bëri, lu ci mel ni Dalifort jàpp Yoff am nañ lu fa ëpp 80 millimètre. Ci tënk rek taw la yu bëri yoo xam ne nemmeeku nañ ko démb ci àllarba bi ci gox yu bëri ci réew mi. Bu njàllee nag ci xibaaru tey gi la jëm tey ci guddi jëm ba suba, ñi ngi séntu yeneen taw yu takku la tamit yu ñuy séntu ci daanaka goxu réew mi yëpp. Bu njàllee ci leeral xibaar yooyu la tàmbalee ko ci image satellite bi, dañuy gis que ni dina am ay niir yu bëri yu jógee diggante Mali ak Guinée, dana wàlliyaan nag dugg ci biir dëkk bi, daanaka laal goxu réew mi yëpp. Bu ñu xoolee sax ci guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba, ñu ngi séntu ay taw la yoo xam ni dana ànd ak dënnu, taw yu bëri dana wër daanaka dëkk bi yëpp. Tàmbalee nag ci bëj saalum bi ak boori penku ak diggu dëkk bi, foofee danañ fa séntu taw yi ci guddi tey gi la jëm ba ëllëg ci suba. Fi nga xam ne moo jëm ci boori bëj gànnaar jëm nag boori sow, rawatina boori Ndakaaru, Thiès, Louga, Ndar ak boori Podor, foofee nag ëllëg ci bërset bi lañ fay séntu ay taw yu yamamaay. Bu ñu xoolee température yi dana wéy di kawe ci yenn gox yi, tàmbalee ko ci 20 degré 3 ca Ziguinchor ak boori Kédougou, 20 degré 4 jëm ba 20 degré 6 dinañ ko séntu ci gox yu bëri ci diggante diggu dëkk bi ak bëj gànnaar. Température nag fi muy gën a kawe mooy boori Ndakaaru, Thiès ak boori Podor, foofee ñu ngi fay séntu 20 degré 7. Bu njàllee nag ba ëllëg ci àjjuma ji, daanaka ci bërset bi dana amee tuuti taw yu ñuy séntu ci boori sow dëkk bi. Buñ demee nag ba ci diggu bëccëg gi dana am yeneen taw yoo xam ne dana dollee ko ci ñuy séntu ci guddik tey gi la. Taw yooyu nag danañ ko séntu ci boori Casamance jëm ci diggu dëkk bi ba boori bëj gànnaar, maanaam boori Podor ak Ndar ñu ngi fay séntu ay taw suba ci ngoon jëm nag ba guddi si. Taw yooyu itam dana laal Ndakaaru ak li ko wër buñ demee ci daanaka suba ci diggu bëccëg bi jëm nag boori guddi. Taw yooyu itam ñu ngi koy séntu ci booru penku dëkk bi. Penku dëkk bi nag ëllëg foofu la taw yi di xaw a néewee, waaye taw yi gën a takku ñu ngi koy séntu diggante diggu dëkk bi jàpp bëj saalum, bëj gànnaar ak boori sow, mooy maanaam jëm ci boori géej gi. Température yi nag dana xaw a dal ndax niir yu bëri ci asamaan si. 20 degré 7 la ñuy séntu ca boori Ndakaaru, 20 degré 8 ca Thiès, 20 degré 9 ca boori Ndar, 30 degré ak 30 degré ak 4 ci diggante diggu dëkk bi ak boori bëj saalum. Température yi gën a kawe bi gën a kawe sax maanaam dinañ ko séntu ca boori Podor muy 30 degré 6. Waaye mbokk yi ci tënk rek taw la gu bëri goo xam ne dinañ wëy di ko séntu ci biir dëkk bi yëpp, rawatina nag diggu dëkk bi boori Casamance jëm boori sow, mooy maanaam Ndakaaru ak li ko wër. Tey ci guddi gi le jëm nag ba ëllëg ci àjjuma ji, daanaka ci diggu bëccëgu àjjuma bi jëm boori guddi ñu ngi séntu yeneen taw yoo xam ne dana laal goxu sow dëkk bi yëpp, rawatina Ndakaaru jàpp Petite Côte ak Casamance. Mbokk yi nag li moo doon xibaar yi, di leen jox dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.